Di nettali rek naan waaw Oustaz Modou Fall woo na ma téléphone ba njëkkee gisante daf ma message, man jëluma ko, dafa tiit nangam ak nangam. Après ma mais dama ne yow ana Oustaz, ana audio Oustaz Modou Fall yi? Ay duul day ànd ak preuve, maanaam mën a nettali da ngay teg preuve yu leer naññ ci table ji. Man lii laa gëm. Boo demee ba bëgg a sosal Oustaz Modou Fall, noo tegal preuve yi ci kaw table ji, gaa yi déglu preuve yi. Mais naka jekk li naan boo dee def lu baax, donte dangaa wéet tëju ci néeg, Yàlla bis dina ñëw, Yàlla dana ko ngandeel ba àdduna teg seen bët. Waaye bu fekkee ne da ngay def lu bon mën a duul, Yàlla tamit di ngay xëy Yàlla weer la ba àdduna teg seen bët. Xale bu jigéen bi loolu lii mooy kaa bi. Kii ku ko mës a woo ba ci man mii ak ñi ko xam ñépp, danaa la mi ngi France. Nee naa la musta dugg Europe, Turquie sax mosu faa dem, Turquie sax mosu faa dem. Man xam naa ne mi ngi Maroc, te man su dee wax ak man danaan ma maa ngi France, waaye man damay dëgg bal bi jàll. Su ñëwee sama live boo ko dee laaj tamit foo nekk, danaan la maa ngi France, waaye man dama ciy dëgg sama bal, muy dëgg bal bi. Mais nag doo ko mës a gis mu taxaw photo ci mbedd France yi wala mu def vidéo ci mbedd France yi ak xale yi jigéen ni ñu bëggee àdduna. Tour Eiffel, Tour Eiffel, non jamais doo ko ci mës a gis mu taxaw Tour Eiffel naan day def vidéo wala day def photo, jamais, déedéet. Xanaa photo bi ñu raxas ko, ma ne xanaa photo bi ñu raxas ko. Kii mi ngi Maroc, xaw ma Casa la nekk, xaw ma Rabat la nekk, mais mi ngi Maroc. Te Sénégal la nekkoon fi mu doon liggéeyee jànq, jànq laa wax, jànq fii ci Sénégal. Xaw ma Maroc lan la fay liggéeyee, mais fi mu doon liggéeyee jànq fii ci Sénégal man xam naa ko. Kër ñoom Melina lu liggéeyee jànq, Melina moo ko yoroon, Melina moo ko yoroon, mu fa doon liggéeyee jànq. Laataa muy jugee Sénégal tamit jur na fi doom ju toll ne man, maanaam du gone. Ku ko mën di woo ci live wala ngay wax ak moom danaan la man xale laa, du gone. Jur na ponkal mu toll ni man kay, maa leen wax loolu, man ci preuve rek laay dox. Lii moo tax réew mi loo fi def na leer, nit du yàq nit, rawatina femme, jigéen. Jigéen du yàqee. Yow da nga doon nekk ci live rek, ah waaw, di dugg fee génn fii dem fii, loolu rek doyoon na. Mais bul yéeg ci kaw ay live di monteel kilifa góor Yàlla ay audio di ko joxe di wane ni diw daf ma doon doxante, c'est faux, ay dul la. Loolu nit du ko def. Mais nag danaa lancer benn message. Am na ku may woo téléphone, man jëluma la boobu ba léegi. Ma xool woo na woo nga ma ñaata appel, xaaral ma calculer la ko pour nga xam ne yow laay waxal. Dama la bëgg a jàngal àdduna rek pour nga noppalu nga, parce que sama yoon nekk man ba mu dee woo ba suba du ma ko jël, parce que téléphone yi ma yor dafa bëri. Xamoo numéro bi may live, munoo ma yàq sama live, dama ko def mode vibreur la xaw ma. Léeg-léeg sax ma décorer sa la bàyyi ko noonu. Benn appel ñaar, waaw salaam, dama laa soxla ay coucou, c'est urgent. Ok d'accord, xaaral ma bind la, man ba mu bindee message rek d'accord, ok message al rek. Du ma la wuyu, man du ma wuyu numéro bu ma xamut. Danga may message wax ma li nga may doyee ma xam, bu dee lu ma neex la ma tontu la, bu dee lu ma neexut du ma la tontu. Sinon da ngay woote da ngay dagg ba suba du ma la jël. Da ngay woote ba suba man yàqoo dara samay affaire, mais dama xam ne dafa metti parce que wax dëgg Yàlla ngay woo nit plus de 15 appels doo ko message wax ko li nga koy doyee. Boo dee urgent la, lu ma amal njëriñ ma tontu la, su ma amalul njëriñ du ma la tontu parce que amuluma njëriñ. Bu dee wàllu neexante la rek amul problème, mën naa laa tontu, enregistrer sa numéro, ñuy déggante de temps en temps su ma amee jot, su ma amul jot jaru ko, mais mën naa enregistrer sa numéro. Loolu c'est simple parce que nit kenn du ko topp di ko woo ay appel. Il faut être civilisé un peu. Ki ngay woo jëlu la, sama numéro la, maa ko moom. Boo ma message gis naa ko, boo ma wooyee gis naa ko. Benn message ii rek boo ko bindee sama téléphone, sama numéro man xam naa ko. Nit ki bu la tontuwul daa fekk bëggu laa tontu, nga focus nekk ci leneen. Mais di woote ay 15 appels yaa ngi solal sa bopp. S'il vous plaît 600 personnes yi may seetaan, s'il vous plaît am leen boobu ndimbal. Nit boo ko soxlaa, boo ko wooyee benn yoon bu jëlut, bàyyil ko message, moo xam message écrit normal wala message WhatsApp. Moom bu ko intéressé dina lire, bu ko intéressé wul du ko lire. C'est simple, nga focus nekk ci leneen, c'est pas la fin du monde. Parce que nit ñi tamit aussi amuñu temps. Imaginel yow yaa ngi may woo, sa fukki morom ñi ngi may woo pour jot ma. Comprendre nga? Sa fukki morom ñi ngi may woo pour jot ma. Waaw. Waa Mbay.
Allo.
Waaw.
Waaw, mais grand bi laay jàpp ci moom dindi affaire bi nag.
Waaw, non, affaire bi dindi naa ko, xam naa da nga koo gisul de.
Ah Du ma ko man mère moo waat léegi di ma indil plaignant, xam nga mère mu bëri problème.
Ah ok, non, dindi naa ko, beneen yoon da lay bañ a dal rek parce que tooñ baaxul nag, mais dindi naa ko de.
Mais non, c'est la première fois maa ngi jégalu, non, dootu amaat.
Non, amul problème, non problème. Waaw, kii mooy booy bi fi duggoon démb di ma saaga ndey, mooy woote nii. Booy bi fi duggoon démb di ma saaga ndey, maanaam mooy woote nii parce que démb guddi gi yépp waa këram, waa Touba, waa Louga, waa Ndakaaru, ñëpp ma doon woo. Rakku yaayam mu njëkk a woo, jëkkëru rakku yaayam woo ma, yaayam woo ma téléphone message ma, ay rakkam yu jigéen woo ma message ma, ñoo ñëpp kenn ku ne daal di may message. Waaw, ñoom ñëpp woo ma téléphone daal di may message, waa këram ku ne woo ma, ma expliqué leen cas bi, envoyé leen vidéo yi ñu xool. Waaw, mooy booy bi fi duggoon démb, ma jël ko rek mu dugg di ma saaga ndey te defuma ko dara, waxuma ko. Waaw, mu saaga ma ba xolam sedd, ma enregistré ko, def li may def, ma nit boole patak organisé. Waaw, yaayam woo ma, ma xamal ne ko daal yow yaay nga, wax dëgg Yàlla comme woo nga ma, man tamit sama yaay nga ne, te sama yaay dem bi mu diggee saaga ndey dafa daanu crise, dafa piqué crise, parce que man dama xam samay droit te réew mi am na yoon. Waaw, réew mi am na yoon, réew mi dafa am yoon, parce que même police boo defee dara njombe bu la jël see fekk la fa, am na nu muy demee, fu njombe gi troll sa yaay dañuy yóbbu wala sa papa. Waaw, maanaam peine bi, purge bi, sa yaay koy tëdd wala sa papa. Même ëllëg yombal xiyam noonu la. Waaw, ëllëg yombal xiyam, doom bu defee lu baax war a dugg àjjana, yaayam na ñuy njëkk a jël, mu mooy njëkk a dugg àjjana. Waaw, bu defee lu bon tamit noonu, yaay ji da ciy am. Waaw, moo tax nit looy def na nga ko xalaat. Man defuma la, waxuma la, wax dëgg Yàlla jotewuma ak yow dara, te leer na ma ne suñ daje woon ci mbedd dooma saaga ndey, parce que ba ma juddoo ba léegi ci àddina musumaa gis nit kuy dox nit dab ko saaga ko ndey, déedéet. Moo xam am na doole wala amul doole, loolu musuma ko gis, parce que réew mi am na yoon te nit ñi dañ liñ fekkee, moom dañ koo fekkee. Bu ñu xamee ne diw moo tooñ, police bu ñëwee sax naan ko diw moo tooñ. Man ba ma juddoo ba léegi musumaa gis nit di dox nit dab ko saaga ko ndey, musuma ko gis. Moo xam jigéen la, moo xam góor, musuma koo gis ci jigéen, musuma koo gis ci góor, wax dëgg Yàlla. Kon leer na ma ne yow buñ jàkkaarloo doo ma saaga ndey, moo xam dama laa ëpp doole wala ëppoo ma doole, parce que xam nga ne sama bakkan laa lay jaay, te fu mën di dem doo am ndam, parce que yaa ma saaga ndey. Nga dugg live fu jàmbur, amoo lenn looy def ci live bi di saaga ndeyam. Te dama ne ñun dañoo am, ñun dañoo jàngal yar ñu, maanaam ñun li ñuy def lépp xam nañ ko, xam nañ li Yàlla wax. Waaw, xam nañ ko. Yàlla dane nga bàyyi ku bon, bàyyi lu bon, maanaam bu la lii neexul, intéressé wu la, Yàlla daganul lu ko, waroo ko sax xool. Maanaam lii la Yàlla wax ci lu bon, waroo ko sax xool ba koy mettul sa biir xol bay dugg di saaga ndeyam. Loolu Yàlla sax permettre ko kenn, diine l'islam mayewu ko, loi Sénégal benn loi Europe mayewu ko, wala loi Amérique. Nit li muy def moom moom la concerné. Bu la neexul bul abonné ci moom, bu ko topp. Lii mooy problème bi. Waaw, man nag awma problème, man soo bàyyee rek ma bàyyi. Mooy booy bi ma duggoon di saaga, première booy bi, deuxième bi moom maa ngi ñëw ci moom, deuxième moom maa ngi ñëw ci man, xanaa ma bañ laa jàpp. Waaw, mooy vidéo bii ma defoon démb, gis ngeen ko yéen ñëpp, seetaan ngeen ko, xaar moon leen ko ngeen xool. Waaw, mooy photo bi ma tafoon démb, booy bi fi dugg saaga ma ndey, ma taf yaayam wax ci ay bal. Waaw, léegi nag moom mii yaayam mu yeer bi mujj na maa woo, ndaw si mujj naa koo jot téléphone, jot rakku yaayam, jot rakku jëkkëram, ñoom ñëpp mujj nañ maa woo téléphone, kenn ku ne di wax, ma wax la li ma lay wax rek, samay bal nga dégg. Envoyé leen vidéo bi ñu xool. Ñoom it wax dëgg Yàlla waa këram ay nit nañ, parce que ba ma leen envoyé vidéo bi xam nañ ne booy bee tooñ te li mu def wax dëgg Yàlla teg ko fenn. Man leen nag booy bi na jaar fa mu jaaraatoon, xam na yoon bi. Démb ay une heure la ma woo, jëlu ma, bi ma xëyee suba la may doog a waat jot ma, expliqué ma ne ma maa ngi jéggalu, ma ne ko garaawul, man boo bàyyi rek ma bàyyi parce que amul problème. Mais lu tax nga dugg en plein live demandé ñu jël la en tant que góor? Bu dee yow góor ngay woote woo, yooyu jigéen sax a ko war a def, bu dee jigéen ñu ne d'accord, mais en tant que góor yow, ah déedéet, loolu du comportement góor, loolu du comportement góor, góor du doxee noonu. Man loolu conseil ma ko kenn. Man ku ma gis ñu may taf di ma saaga ndey, bu fa dugg di saaga, déedéet. Man mën naa xeex sama xeex, Même ba ci ku tedd ki sëriñ si loolu lañ wax, même ba ci borom Touba sax loolu la wax, dana képp ku ko gis ñu koy wax naka su dul noonu, moom xeexlawul kenn. Déedéet, nit kenn du ko defal loolu. Waaw, nii la kaa bi demee. Léegi nag woote na, jéggalu na, amul problème, man génn naa ci. Waaw, waaye leer na ma ne moom suñ jàkkaarloo doo ma saaga ndey moom. Déedéet, man mii sax bu ma jàkkaarloo nga yow du ma la saaga ndey, awma fit boobu, xalaatuma ko. Li may am am fit, xalaatuma tase ak nit ci mbedd rek gis ko mu xool ma parce que nit ki neexuma li muy def nangam ma saaga ko ndey. Yow li ngay def man dama ko xam, xawma ko. Nit ñi moom kenn ku ne dafa am foo gënee sa moroom rek. Nit ñi kenn ku ne, nit ñi ñëpp ñi Yàlla bind, kenn ku ne dafa am foo gënee sa moroom. Maanaam moo tax boroom xam-xam yi di wax ni nit bu ne la maa la gën, maa la gën, danga naan ko ci ban côté, ci ban fànn. Waaw, loolu la boroom xam-xam yi di wax. Bu ne la maa la mën, nit ki bu ne la maa la mën, nee ko ci gan fànn. Déedéet, mais Yàlla mayewul loolu. Maanaam nit ñi kenn ku ne dafa am foo mënanteeg sa moroom. Waaw, am na ñoo xam ne doole nañ ëpp, am na ñoo xam ne xaalis nañ ëppale seen morom, am na ñoo xam ne xam-xam nañ ëppale, am na ñoo xam ne dañoo gën a muus, am na ñoo xam ne dañoo gën a dofe. Maanaam kenn ku ne fa nga ëppalee sa morom. Am na ñoo xamante nii li leen Yàlla may mooy mën a defar mu set. Kenn ku ne ak fa nga mënee sa morom. Waaw, moo tax bul sous-estimer kenn, bul ne kenn dafa bon. Déedéet, neel daal li muy def baaxut. Waaw, neel jataay texee di, jataay waay texee di, d'accord, mais bul juger kenn, parce que yow kenn jugé wu la. Yàlla sax nangu ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax du jugé. Déggoo leen ma de, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax du jugé. Moo tax fii koo fi bëgg a jugé booy doo am ndam. Yéefar yee ñu gën a bon fopp, te boo leen bëggoon a jugé xëy attaqué leen doo am ndam. Dan lay bombardé ba nga jeex mel ni doom, te Yàllaa ngi seetaan, te moonte Yàllaa la bind bind leen de. Yàllaay doxee noonu. Nit loo bëggut neexu la, zappel bu ko xool, c'est simple. Adduna bi dafa bëri ay panel, lépp a ngi fi, ay télé ngi fi, ay Netflix a ngi fi, lépp a ngi fi. Am na ñoo xam ne yëguñu ne sax sëñ Badaa ngi TikTok, parce que ñoru leen. Yow mi mu ñor nag ba ngay seetaan, waaye ngal la waay bul dugg di saaga waay, parce que yow yaa gën a nekk doomi xaram. Boo gisee ne sëñ Bada mii du nit ku baax, ba yow mi ko seetaan ba xam ne kii du nit ku baax, yaa gën a téegal sa ndey. Te effectivement loolu laa ko wax booy bi, man du ma nëbb samay wax, lii laa ko wax, lii laa wax waa këram. Panel yi dafa bëri, man lu ma intéressé du ma ko xool, lu ma bëggul du ma ko seetaan. Billaahi, barke Seydina Mohamed. Boo demee ci murid yi, murid pire, ah, Touba TV, Lamp Fall FM lay jàpp. Tijaan yi boo demee ña nga ci seen Mursid wala Tivaouane TV moom la ñuy jàpp. Kenn ku ne ak li la intéressé am nga droit. Chrétien yi boo demee am nañ seen seenu bopp, seen YouTube. Boo jëloon téléphone chrétien léegi di ko zappé, mbirum chrétien rek ngay gis. Kenn ku ne la la ñor yaa nga ca nekk ci rek te bàyyi keneen lu mu nekk. Réew mi kenn moomu ko, mais magum jëmm nga mu yëkkati la, nga demandé ko jël la ba mu neex la nga saaga ndeyam, te chaque jour mu.